Nga xam ne sa agent nga xam ne def na liggéey bu am solo ba sa diggante ak Eric li tax ba tey ay dem extérieur entraîné am ci naqari woon ngaa wutal combat, mais combat bi moom xanaa da nga naan alhamdulilah ay ca.
Waaw, salaamaaleykum. Maa ngi nuyu képp ku fi teew sa tur ak sa sant. Maa ngi lay nuyu, di nuyu toute la presse yi fi teew ñëpp. Waaw, di nuyu seen fii bi nekk fii, parce que xam nga, yaakaar naa moom rek fi nekk di jigéen quoi. Kon ñu ngi lay nuyu. Nekk ci góor yi kese wóorul. Thank you. Waaye kon ok. Waaw, bu loolu weesoo nag, maa ngi nuyu suma staff bi toog, suma entraîneur Mbaye Dewane, suma manager Père Diouf, Lamine Diagne, Bada Dione, Latir, Cheikh Mbacke Socé. Tey maa ngi ànd ak ñoom fii. Di nuyu aussi suma agent toog, di nuyu aussi staff Bombardier. Gannaaw maa ngi nuyu, maa ngi ziar. Waaw, di nuyu waa hôtel bi yëpp. Ah, di nuyu aussi grand frère Bombardier, Aliou Gueye, Pep, di nuyu Dadi, Eric Favre, sama sponsor leader. Welcome Eric, welcome thank right here. Bu loolu weesoo nag, dañuy sant bu baax, di nuyu Eric, di ko sant, di ko gërëm ci man li mu ma defal, man Tapha Tine personnellement quoi. Wax dëgg Yàlla, parce que li mu ma defal yombul. Waaw, tey dem naa États-Unis six fois. Tey man Tapha Tine, bu ma doon dem di bëri ci combat, damay parc lu mu dee dee 4 millions sama poche, dagal sama bopp billet aller retour. Kon tey bu gisee ku la mën a lool, donc sant Yàlla la quoi. Te moom mu may defal loolu. Maa ngi dem voyage lu ma neex, di dem di ñëw, di entraîner comme ni ma ko bëggee. Kon Eric, thank you very much. Waaw, bu loolu weesoo nag, maa ngi nuyu suma waa écurie, muy écurie Bawol, di nuyu écurie yi nekk Bawol yëpp, di am mbégte ci ñoom. Xam nga, di nuyu fans yi, supporters yi yëpp, ak képp kuy bëggee Tapha Tine. Di nuyu aussi képp ku ma jaar ci sa loxo, muy entraîneur wala muy staffu Tapha Tine, maa ngi lay nuyu aussi. Waaw, kon Malick, ak ñu dem ci question yi.
Waaw, revanche bi foog ngeen ñamal ñu ci tuuti, doonte face à face amagul, mais foog ngeen ñamal ñu ci tuuti. Sa waay nee na revanche bi.
Waaw, yaakaar naa Bombardier moom xam na Tapha Tine, Tapha Tine xam na Bombardier. Daje nañu en 2012, Yàlla may ma ndam si kawam. Yàlla moom mu may ndam si kawam nag, moom muy guerrier aussi, di jantal grand. Bu ko neexoon tey mu ne xam nga dem seeti beneen adversaire, mais nag avance bi, Eric mu ngi nii toog, mu ngi nii toog. Yaakaar naa def na un mois ñuy lijjanti Tapha Tine adversaire. Eric woo na yeneen i lutteur, suñu tudd nañ ci léegi, mais comme grand bi jël na ko, dañuy sant Yàlla. Dañu woon nañu 2012 ba gagné ko. Comme ni mu koy waxee, nee na bii fag taabal ji grand yu do nothing. Bu bés waa dama lay win, incha Allah. Loolu moom dat clear, dafa leer. Waaye dama koy win, incha Allah.
Da koy win.
Xam nga
Da koy gagné.
Xam nga Diourbel fa la Tapha Tine juddoo woon. Comprendre nga, sama combat passé, waaye dama ko indil saakande. Saakande nag garab la boo xam ne nii golo du ko yëg, te golo moo gën a sopp ci golo yëpp, ci mala yëpp, mais du ko yëg.
Bii nag.
Non, bii waa ji ñaasol laa koy indi. Ñaasol, ñaasol laa koy indi. Grand Bombardier, xam nga lan mooy ñaasol, est-ce que?
Maa ngi ñun de xamuñu ko.
Exactement. Waaw, loolu laa koy indi bi ba incha Allah. Oui.
Bawol Bawol la de, ñaasol lu mu doon booy?
Ñaasol dibtoon la.
Ah.
Dibbutóor.
Lan?
Garabu dibbutóor.
Garabu dibbutóor. En tout cas, merci Tafa. Wax nañu ko, le 12 février soreetul. Yéen ñaar ñëpp, ku ci nekk di nga dem préparé wu, mais déjà sa diggante ak Eric Favre ak entraînement yi nga xam ne dem nga ci ay structure am entraîné ko fa.